Président de la République toog ak premier ministre dax ko ba pare na ko demal ne yaa démissionné. That says it all, ça veut tout dire ci borom xel. Man nekkuma ci jotaay bi, faruma Sonko, faruma Jomaay. Man moom suma loxo ca kaw, suma bopp laa far. Man a wax ji dama bëgg mu leer, dama bëgg bu ma kenn boole ci patriote. Je suis libre ne patriote la. Man ma ne bokkuma démb, bokkuma tey, duma bokk suba. Mais wax june buñ ko tegee ci taabul bi, dégg-dégg la laaj. Jomaay moo dàq Sonko na ko demal nga ne yow yaa démissionné. Léegi neen jàngat loolu. Let's read in between the line. Neen jàng entre la ligne lu fa ne. Mooy ne premier ministre bi moo ëpp dayoo, moo ëpp xiima président de la République am. Moo tax ndeysaan, avec toute humilité ak modestie bi nekk ci moom, xam nga da ngeen bàyyiwul xel, mais xari laadum sa boo ko yeewoon un an, boo ko jëndee 200 000, war ko mun a jaayee 800 000. Léegi nag ngeen ne Sonko du màgg politiquement, fen la. Langue politique bi, ku ko ci ëpp palmarès right now yombul. Mais moom dafa boole palmarès la boole ak xiima ci xolu nit ñi. Diw nekk na lii, nekk na lii, nekk na la, am na expérience, mais safut kenn ndax mënta gagné bureau de vote am. Te duma benn politicien, mais xam nga ki may wax. Qualité yëpp mu ngi ci moom, mais mënul gagné fen. Kii nag am na qualité yëpp, dafa mu taxaw gagné. Non, dama juum. Kum joxoñ nga gagné. Non, dama juum. Ku ko bëgg sax gagné. Maanaam yow boo ñëwoon taxaw rek ne man Sonko laa, kenn laaju la ko, da ngay gagné. Waxuma moom mu joxoñ la, dafa ëpp. Waxuma moom ak jëmmam mu taxaw, dafa ëpp. E lan la Olof wax? Borom tubéy bu jàngoo sol. Nga gis nag moom xiima googu mu am. Mu jëfandikoo nag benn ayab Alquran ndeysaan ci communication. Yàlla dafa wax ci Alquran mu ne su leen Yàlla xéewalalee di leen ko tudd. Moo tax mu ne noo mën a mel nag, man la Ousmane Sonko, du man, Yàllaa ko def. Maanaam moom Ousmane Sonko dafa dem ba nangul boppam li Yàlla def ci moom. Amut sago di sañu ta bañ la nangooy ndeyam. Moo tax bi ma demee woon conférence ca Johannesburg, ñuy waxtaan, benn waaye laajte laajte bu sew ne kan moo njëkk a gëm yonantu bi? Ñi naan Ababacar. Ma ñëw ma ne ko yonantu moo njëkk a gëm boppam. Gars yi di xàqataay. Ma ne leen Alquran moo ko justifié te musta wax ne kii yee njëkk a gëm. Mu ne ma fu mu ko waxee? Ma ne ko amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Kooku gëm gu amul benn déng-déng la. Amana gëm na, rasulu yonantu bi, bi ma unzila lees la nga xam ne, bi ma lees la nga xam ne unzila wàcceef na ko fa moom. Amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Alquran moo déclaré ne yonent Yàlla Muhammad moo njëkk a gëm li ci moom, te dafa gëm ne ci Yàlla la jóge. Mu teg ci ne wal muminuuna kullun, jinne, rab, malayka, jinne, ñëpp, amana gëm na. Lan la gëm? Billaahi, ci Yàlla, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Bu boobaa nag ñun ñu door a déclaré ne waqaaloo samena wa ataana. Su boobaa xufraanaka rabbana wa ilaykal masiru day ñëw. Ndeysaan, mu ngi communiqué, may dégg Alquran ca la muy wax. Man maa ngi sant Yàlla nag ci xol bu laab boobu nga am, ba nga xam ne ki nga déggoolul politiquement sax buy wax nga dégg ci Alquran. Loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla. Mais dafa am benn message bu am solo bu mu joxe moom Ousmane Sonko, te waxoon naa leen ko récemment, yàggu la. Yéen waa Pastef, yéen a ngi nii di ma seetaan tey, di tàccu, di joxe fleur. Mbaa foogu leen ne bokk naa Pastef rek. Ay weer ci ginnaaw néew ma leen woon Macky Sall du seen objectif, xeexu onem bi ngeen di xeex du seen xeex, ba leen ko, waxuma leen ko woon. Am ñu ma doon saaga saaga yu ndaw, ma delloo leen bu ko gën a rëy, ndax boroom xam-xam laa bu mën a wax, mais boo ma jaayee xamadi dama réew ba dof. Wax jooju laay indiwaat tey ne moom la Sonko wax. Dama leen waxoon ne yéen ku tekkiwul dara, yéen waa Pastef, dina ñëw tudd Sonko, ngeen di ko tontu ba def ko dara.
Ma tuddoon ay tur, tey nag duma tudd kenn. Mais yéen ku ngeen tontu rek mu def dara. Man mii toog tey xam ni communication de ñaata yoon laa leen tàppaas pour ngeen 72 heures ma mën a jaay suma àndalaa buri, mais yéen du ngeen ma mus a faale. Loolu daf ma métti. Déglu leen ma bu baax. Sonko mu ni Pastef ñoo takk caq bi, duñ xeex. Jomaay ñaari stratégie la dese pour am lim ñàkk ñaar. Benn bi mooy provoquer Pastef, ngeen xeex, mu jaay leen sénégalais ne nitu fitna ngeen. Ñaareelu stratégie bi mooy jël ancien système bi yépp, ñëpp du leen mën a falde, ku ne mu jox la ci caisse noire bi nga lekk, ngeen wër nit ñi campagnal ko, ndax ñoom ñëpp a sonn. Ancien régime bi ñëpp a sonn, amul ku sonnul. Maay wax ak yéen, ku xam li muy wax mooy wax li mu xam. Ñoom ñëpp a sonn, ku ci Jomaay woo laal la benn 1 milliard nga taalaat rajo yi woote yaakaar poste. Te xam ngeen ne Sénégal conviction dem woote ji parce que da nga bëgg réew mi, dem woote parce que da nga gëm projet mu ngi am, waay bariwut de, xam ngeen loolu bu baax. Léegi nag yéen te mën a wëy wuy rek laay def te ma mën a wëy. Beneen yoon dee ma écrit laa ñaan naa la ko, dee ma bind rek. Yow bu ma bindee rek dinaa la déglu. C'est pas bien. Yow yaa xam lu bien ak lu bien wut. May kafa kii nga naan ma c'est pas bien, yow li nga bind c'est pas bien. Allo allo. Del gaaw ci wax ji waay. Allo.
Allo, oui, Cheikh bi.
Waaw, sang yaram.
Ñu ngi ziar bu bëri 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 bëri.
Delloo ziar de.
Di la delloowaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay frère.
Waaw, di kontaan ci ni ngay def nag. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Mais am na lu ma la bëggoon expliquer nag, mais comme que jour bii nii xam naa du jour débat boobu, may bàyyi ba jour bële nga xamante ne mooy jour débat bi rek.
Non, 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 amul jour débat, jour lu la neex ngay waxtaan, waxal lu la neex.
Li ma la bëgg a wax ni histoire la quoi, histoire bu important la quoi.
Maa ngi lay déglu waa ji, yow la ñuy déglu.
Parce que dama gis ku koy dund. Maa ngi jégalu nag ci bañ a joxe tur bi, mais yow gis nga tur bi di nga xam ni mu demee. Mais dama gis ku koy dund quoi, parce que dama gis ku nekk ak gelam, dema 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 dem ba bëgg koo takk, def ci lu ne lu ne mu investir ko ci moom, dema dem ba bëgg koo takk. Xale bu jigéen bi mel ne comme si que nit ku cuub daal, ñu jig bu ñu jël daal dugal ci cuub rek, xooj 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 rek génneewaat. Waa ji am ci problème lu nekk mu def ko. Chaque fois nag man dama koy wax del déglu, del déglu de kii wu Ahmed Cissé, parce que man dama koy déglu souvent, dama koy déglu. Su ma ko ne déglu ko, mu ne moo yéen seen sëriñ boobu noonu daal lii ak lii wax wax ci mën a si génn si. Ma bëggoon nag nga jox ko solution, parce que mi ngi nii toog di la déglu, mi ngi nii nii toog di la déglu. Man nag nee naa ko bu doon man la ak sama xalaatu boobu ak li ma cheikh bi digal rek, mooy dama koy bàyyi génn ci ba mu set wicc wicc wicc. Xaw ma nag yow looy kii, ma ne ko nag dinaa woote nag wax ko foofu noonu, cheikh bi jox la solution. Te xam naa ne solution boobu moom boo ci jëfandikoo ko mu soobee Yàlla, loolu moom leer na ma nañ.
Yow maa ngi kontaan yow ci sa woote bi, bég naa ci yow aussi. Suma xam-xam nag dafa seer, ku amul cofeel ci man duma la jox benn minute. Na ko li ko dal xaw ma ci dara, waxuma ci dara te bëgguma ci wax dara. Yow moom bu doon yow ma wax, mais comme moom jubluwut ma, na dem ca ñëm jiblu sëriñ ya muy déglu ñu wax.
Te bëggu ci wax dara. Non, man kay bu doon ma bu doon man la moom dama la koy wax carrément.
Non, dama la koy wax, mais moom wax dëgg Yàlla amul lu ma ko wax franchement, na seeti ñeneen.
Man moom Mi ngi lay dégg nii kay, mi ngi nii di la dégg.
Na wàcc mu dem seeti keneen. Ayo buggoo mu doo ma seetaan nga jaaxle ñi lay indi ci man. Man duma boobu hôpital de. Man ñi ma bëgg ñooñ laa bëgg man ba aw ma sago ci ñoom, lu may def boole leen ci. Demal ci sëriñ yi baax ñi ngay seetaan ñu jox la solution, mais pas ici. Yi yaltu boowal acca. Allo.
Allo.
Oui.
Ça va sëñ bi? Allo sëñ bi.
Waaw.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Dama am question bu mu bëggoon laaj.
Waaw.
Sëñ bi, man dama am sama jëkkër. Allo, yaa may dégg?
Soo waxul nu ma lay dégg? Boo ngurumtoo ba mu neex la, dafa ne yaa ngi may dégg, moom ne yaa ngi may dégg, waxal.
May wax kay. Sëñ man dama am sama jëkkër nekk fi moodu moodu la, waaye instant bi sama xel bi nekkatul ci moom, daa nekk ci beneen góor. Damay toog lu bari sama xel di nekk ci kay, te ma kooku dañoo am doom, damay koy woo di ko laaj n'importe quoi, rien que pour bëgg kaa dégg rek, te loolu neexuma. Léegi ma doon laaj nan laay def pour pensée yooyu génn sama xel.
Am jom rek, am fulla ak fayda rek, nga xam ne yaa engagé wu sëy, nga engagé si sa jëkkër. Waaye sëy ba pare di xalaat sa far naan suma xel day nekk ci moom, dama koy woo di ko n'importe quoi, yow da nga respecté wul sax sa jëkkër. Mais balaa sa jëkkër, sa bopp nga njëkk a valoriser wul. Lu la teree sëy ki nga bëgg naan dama sëy ba pare suma xel nekkul sa jëkkër, man duma ko sax xalaat. Wàccal ci suuf, get out. Cëm. Xaw ma ana ñàkk personnalité bi kañ lay dal jigéen. Ma ko ci biti.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi Cissé, Papa Cissé.
Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Noo def? Sant Yàlla, alhamdulilah. Man dama soxla woon conseil en fait, loolu tax ma ne naa la woo.
Waaw.
Waaw, parce que dama doon am ku ma doon sëyal ba ma tàggoox moom, sëriñam ñëw ne daf ma bëgg jël soxna. Benn këru diine yu mag la sax Sénégal, parce que taalibe yi fu nekk la ñuy jógee pour dem foofu dem ziyaare ci. Man dama gis ni c'est un peu dégueulasse, mais bi ma si waxtaanee ak sama benn sœur, mu ne ma sama yoon nekk si sëy moo nekkoon ak sama diggante moom, sëyatuma ak moom, donc bu ma lijjanti sëriñam wala xaritam bu may takk. Nee na ma bu soxla woon sax xalaat ndax yaay suma papa.
Bi ngeen doon sëy, yow ak taalibeem bi, nan ban relation nga amoon ak sëriñ bi?
Sëriñ bi nag, wax dëgg neex Yàlla, xamante wuñu woon. Ba max taalibe bi divorcé.
Ndax sa jëkkër mës na la yóbbu ci sëriñam présenté la ko?
Non, man maa ngi Europe.
Ndax sa jëkkër mës na la yóbbu ci sëriñam présenté la ko?
Moom ak sëriñam Sénégal lañu xamante.
Question la.
Sëriñam moo ñëw wàcc sama kër.
Ndax sa jëkkër mës na la présenté sëriñam jamono bi ngeen doon sëy?
Non, mais avant ñuy divorcé, sëriñam wàcc na sama kër. Bi muy def tournée Europe la ñëw wàcc sama kër, nekk fa un mois. Mu woo ma ba ma toog, mu ne ma soxna diw, ma ne ko naam, mu ne ma baal ma àq. Ma ne ko nga jéggal ma sëñ bi, lu tax ma lay baal àq? Parce que defoo ma, waxoo ma. Mu ne ma amaan ba ma la déggee woon ak la ma fi fekk ute na lool, donc war na nekk sama cër ma jéggalu la. Ma ne ko amul solo. Loolu def 2 ans, Yàlla weddi. Ñu toog un an, mu ñëw France. Bi mu ñëwee France amu fu mu wàcc, mu ñëw wàcc sama kër, fekk boobu temps tàggoon naa sama borom kër. Daaw bi mu bëggee ñëw, ma ne ko dama am ay gan, donc du ma la mën a recevoir. Ren nag mu woo ma ne ma soxna moo ma fa andi. Ma ne ko nag loolu danga may may ma waxtaan ak samay kilifa. Tontooguma ko. Waxtaanu fu ma tamit ak samay kilifa, dama noppi.
Un mois yi mu nekk sa kër, nan ngeen doon dundee?
Wax dëgg neex Yàlla, sama kër dafa am ay caméra. Sama kër ku fa dugg dinaa ko xam, ku fa génn dinaa ko xam. Man su ma xëyee fajar liggéey naa, ndax gis nga tenue bi ma sol si photo profil bi. Su ma xëyee fajar liggéey naa, maa ngi ni tey 2 heures du matin lay wàcc. Donc man aw ma jotu naan damay dem ak a dikk. Bañ naa ko aw ma fréquentation, samay doom ak sama liggéey laa am.
Ok, question bu simple bi ma la laaj mooy bi mu nekkee seen kër nan ngeen doon dundee, lii laa la laaj.
Sama néeg laa ko jox, man ma dem fa nekk sama néegu doom yi. Bu xëyee wàcc na suuf recevoir fa ay taalibeem, sekkuñu woon leneen, du waxtaanu leneen, du débat si leneen, parce que kër kilifa diine la bokk, ma ne kër kilifa diine laa bokk. Am na yoo xam ne sama ngor mayu ma ko.
Sama bàmmeel laa taxaw di wax nag, jaaxle moo tax ma woo la. Tey bu doon ñàkk fayda wala leneen am na si tamit, su ma la wooy privé laa lay woo, fay la sama xaalis nga yedd ma, mais loolu yëpp amu si.
Madame.
Waaw.
Sëriñ bi xamoon na ne yow jabaru taalibeem nga.
Moo ko gën a xam.
Maa ngi ñëw, baal ma. Xamoon na ne jabaru taalibeem nga, mu ñëw sa kër. Kon taalibeem moo tax mu ñëw sa kër, mais pas yow.
Waa, taalibe moo taxoon mu njëkk ñëw sama kër.
Baal ma ma continuer.
Ba mu fay njëkk ñëw, taalibeem la woon.
Baal ma ma continuer, baal ma rek, damay continuer.
Non, Yàlla tombé.
Sa sëriñu jëkkër xam na ne yow jabaru taalibeem nga, loolu moo ko may accès mu ñëw sa kër un mois. Mu toog ba benn jotaay mu ne la baal ma àq ndax ni ma la déggi woon ak ni ma la gisee du benn.
Waaw. Waaw.
Mu demaat doxaanut la, waxu leen dara, mu ne la dama la bëgg a takk. Yow it bañoo, waxoo dara, na ko mais ma wax ak suma waajur yi.
Loolu laa ko wax.
Ok, sëriñ bi fenkat la.
Wax dëgg na xel lu ma la si wax damay tooñ.
Non, man laajuma la, damaa lay xamal ne fenkat la. Xam nga fan laa ko teg?
Ah, d'accord.
Munuloo am sa taalibe mu fonk la ba ngay dem Europe, jabaram di la dalal un mois ci kër, nga toog naan jigéen ji baal maaq na ma la déggeeg ni ma la gisee, lu ci yoonam? Sëriñ, docteur, dañu war a am bàmmeelu biir. Loolu manipulation góor la, wan la na la sa jëkkër ji nga tàggool deel dala doon wan ne da nga bon ci sëriñam, waaye man maa ñëw ba gis na da nga baax, dama lay takk. Duul rek lay mën. Dem na, ñëw na, xam na ne am nga tabe, am nga yaatu pour ubbee ko, jox ko néegam mu recevoir ay ganam, du fay dara. Bu paree dem, mu war laa def jabaru utiliser la. Waaye sëriñ bi bu diine dëgg nekkoon ci moom ak ngor, bu la doon doxaani du yoon bii lay jaar, dafa salte trop.
Ba pare tam pour dëggal li nga wax, diine ak ngor amu fa, parce que fekk naa sa biir kër ñaari téere. Première maa ngi ko fekk si biir plafond lampe bi, ndax sama lampe dafa brûlé woon. Technicien bi ñëw di ko dindi. Bi mu ñëwee di ko dindi, mu fekk fa téere, tegal ma ko fa. Comme man defuma ko fa, xaw ma lool ma ko fa def, ma daal dem liggéeyi. Bi ma wàccee juba, maa ngi sama kër ay 3 heures du matin, ma fekk téere bi, ma ubbi ko, xool, tegaat, ne samay doom: "Kan moo fi andi lii?" Ñu ne ma: "Maman, si biir lampe bi lañ ko génnee." Billahi wal kitaab ak sama bakkan, sama kaw tara bàmmeel laa taxaw. Téere biñ ko ubbee ba ma yónnee ko sama papa, dañu ne man ak sama alal ka fa def téere bi mooy seen borom. Moom si boppam ma woo ko, ma ne ko: "Diw." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Gis nga lii, sa taalibe bi moo ko fi def." Mu liir ko, ne ma: "Ah, du dara, bàyyi ko si kër ga pour lu leen di aar la." Te ma xam ne kéet sama diggante ak Yàlla day fen. Waxuma dara, ma noppi.
Boobu ana caméra yi ba mënoo woon a gis ne moo ko def te yaa ngi amoon caméra?
Bi mu ñëwaatee sama kër. Non, boobu jamono fekk ñoo ngi amee dame aménagé. Bi ñuy aménagé si lañu installé lampe yi. Boobu temps installé gu ma ay caméra, ndax boobu temps ñoo ngi déménagé. Donc lampe bi lañ njëkk installé pour am lumière avant ñuy installé quoi que ce soit. Jamono boobu la fa def téere bi, ndax lampe yi nekk na fa léegi ça fait 6 ans, mosuñu woon dindi changer lampe bi, parce que lu illustre bu mag la woon. Si biir turu illustre bi nag fa la ko defoon ba keroog bi mu paanee, bi mu brûlé, si la ñuy doog a xam ni téere moo ngi fa.
Léegi Xaaral ma may la loolu, bàyyil ma oyofalal la ko, keneen ñëw. Li ma lay digal mooy bul sëy ak sëriñ bi tuuku. Raison bi mooy amul sutura, fenkat la te workat la. Ñàkk sutura weesuwul, même bu dee sa jëkkër, sa ex jëkkër moo ko wax yow da nga bon, en tant que sëriñam warute ñëwaat di la ko wax. Loolu ñàkk sutura la, te góor gu amul sutura mënta suturaal jigéen. Deuxièmement bi, bëgg lu yomb rek, ndax ñëw na sa kër nekk fa un mois, waroon na gërëm sa taalibe bi ko may accès ba mu ñëw sa kër. Bu juboon tey jubal, day woo sa taalibe boobu na ko: "Soxna si ma gis kat ku baax la, demal nga jëlaat ko, kii kat waruma koo ñàkk, waroo koo ñàkk." Sëriñ day defaral taalibe. Wala sax nag am na ci droit mu wax ak taalibe na ko: "Ah, diw dee tàggu nga, dama ko bëgg en tant que sa sëriñ, loo ci wax?" Ñoom ñaar ñu ànd ñëw wax ak yow. Mais wor moroom
Déedéet, man la ma xasee, daf ma ne man dama jóge sa kër soxna ak kër kilifa diine, donc fu may teg sama tànk bay sëyax n'importe qui, lu ma fa dal man maa fa teg sama bopp. Loolu la ma wax.
Ma woo sama yaay wax ko, sama yaay ne ma bu ko wax dara, bàyyi ko muy duul ay duulam.
Waa léegi moom déglu déglu ma foofu, taxawal foofu, taxawal foofu, taxawal foofu. Bu fekkee ne taalibe n'importe qui la, kon moom sëriñ bi n'importe qui la, ndax taalibe sëriñ a koy defar. Ñaareel bi yow.
Dinaa la yónnee turu sëriñ bi su ma pare.
Non, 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 man dama mën a mer, bu ma ko yónnee damay mer rek taal wax ko, bugguma koo xam. Li ma bëgg a xam ne mooy l'essentiel, te maa ngi la ci conseil, nëbbal turam ak santam, intéressé wu ma. Yow après tout xam nga ne day fen, yow xam nga ne dala doon fen ba ci téere bi, yow kon xam nga ne fenkat nga amal affaire. Man lu tax nga ñëw di ma laaj idée?
Ñoom ñëpp ay dulkat lañ, mais dama bëggoon nga xam, dama bëggoon dégg yow li nga ma wax, parce que kaay ma xamal la nag de, man danga may yàq sama liggéey tout le temps, donc su ma jaaxlee si dara dama lay woo, ndax yaa ngi nii, maa ngi nii service laa nekk, sol tenue, mais teew damaa bàyyi sama service taal sa live di ko déglu. Boo xoolee sa tapotage, maay nekk première ligne yëpp, maay nekk première wala deuxième. Loo tax nag am naa droit su ma amee dara lu ma naqari wala mu jaaxal ma, ma woo la wax la ko.
D'accord. Dëgg la, am nga ci plein droit, man yow rek laay topp.
Sa doom yu seytaane yi laa bokk, ndax heure booy xeex dama lay xeex le.
Wàccal ci suuf bébé, je t'aime.
Barki de ba nga xasee góoru français yëpp maa si njëkk dem. Billaay boo mi miel bu la langul woon ñu lang la. Nous aussi on t'aime papa.
Dëgg la.
Bonne soirée.
Non, man Man sax man ubbil naa la buntu, yow moom dama la bëgg parce que mën nga fen, seytaane nga, naa fex nga, da ngay yokk wax ak a wàññi. Man bëgg naa la ba pare, ñëwal ñu sëy. Yow moom pap
Yokk ma wàññi ma waaye rambaaj la ndax sa doom la.
Waaw, nii nga mën a mel, man maag yow a yem, kaa ñu sëy ci farata Yàlla sunna si Muhammad, ñu xëy di dul ba guddi ñu dem tëdd.
Dina ma neex boo ñëwee France jël ma. Waaw, boo ñëwee France nga jël ma.
Wax naa ko li ma ko bëgg a wax yëpp, sonn jaxasoo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Mbaa ngi am tawfeex, ñoo ngi sant bu wér de. Ah, en fait Cheikh bi, man de wax dëgg Yàlla dama soxla woon waxtaan ak yow tuuti rek, di tuub di jéggalu nag, ndaxte dama xaw a nekk ci moment yu xaw a difficile tuuti, ndax Yàlla daa defoon ma am sama doom bu góor, mais nag Yàlla dafa daa weddi, dafa xale bi dafa génn àddina. Te boobu ba léegi daal wax dëgg fa Yàlla affaire yi daf may affecté d'une telle sorte boo xamante ni maanaam damay dem ba damay xaw a saali di laajte sama ngëm, ndax maanaam daal mënuma tëdd nelaw guddi guddi gi, dinaa yeewu juróomi yoon. Dem na ba guddi gi yëpp daanaka dama koy toog di ko wérde ba fajar gi nga xamante ni daal damay julli fajar pare sooy tëdd. Mais xel mi daf maa sonal lool, xel mi daf maa sonal lool, wax dëgg fa Yàlla. Ma bëggoon ci rek ay werdu yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dina ma dara, ndax jullit laa te bëgguma saalit.
Nga saalit du problème. Nga saalit du benn problème, nga jooy du problème, nga yuuxu du problème. Mais gëmal réalité que du mus a ñëwaat. Du mus a ñëwaat, doo ko mus a gisaat. Loolu moo lay yóbbu ci absence am neex la nga di ko mottale koo ñaan, ndax loo mënul dara la. Man dama
Wallaay loolu gën a metti ci man.
Man dama wax téléphone ak suma yaay 5 heures minuit mu gaañu. Ma gis ko mu tëdd, ñu sàng ko, mu leer ma ne du ñëwaat. Mais biñ koy sul maa doon sotti suuf. Ma ñibbi ci kër ga, jàpp ne dama ko fay fekk pour waxtaan ak moom. Ma xool lalam bi, kenn nekkut fa. Keroog ba tey bët bu set ma gëm ne dina ñëw. Suma xew bi dama jàpp ne moom dafay teew. You can never walk away from it. It's a reality that hits very hard. Dafay metti, dafay metti, munoo ci dara.
Wallaay mënuma ci dara, waaye Dootuma gisati sama doom sama àdduna bi. Man ñàkk naa sama yaay ndax xawma sama yaay. Waaye wala ñàkk sama doom bi daf may dof loxo. Dafa sama xel mi lay liggéey lool sax. Lu ma xam rek dama koy wér, lu ma mën dama koy def. Waaye wala musuma dund naka àdduna bu mel ni 5 at dong la amoon nag. La Yàlla xam na ne dama di rek mënuma yóbbu sama bopp, mais àdduna dara saxuma. Cheikh bi, weddu ma dara rek, ñaanal sama doom ji laa bëgg, weddu ma dara.
Del wirde inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, dee ko wax rek, bul ko amal nombre, bul ko amal temps, dee ko wax rek, léegi tey nga fàtte ko.
Incha Allah bu neex Yàlla. Jërëjëf, maa ngi tuub bu baax.
Da ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nga ne yow Yàlla, Yàlla na nga ko génnee ci suma xol te dugal ko fi gën ci moom. Nga koy wax ci wolof, léegi tey nga fàtte ko. Boo ko defee 2 fan rek dootoo jooy.
Incha Allah.
Waaw, inna lillahi, ñun ci Yàlla la ñuy jógee, wa inna ilayhi rajiun, te ci Yàlla la ñuy dellu. Nga di ko wax, di ko settantal, man ma ne ñaar ñetti fan nga fàtte ko.
Incha Allah.
Waaw, man maa la ko wax, dama ne sa doom ji génn àddina munoo koo fàtte, nga koy jooy rek. Léegi léegi nii boo defee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nii nii nga def ko ba nelaw, boo yeewoo fàtte. Saa yu ñëwee nga def ko da ngay fàtte.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Da nga koy fàtte.
Incha Allah.
Allo sëñ bi.
Allo.
Allo. Waaw, ñu ngi siyaar.
Delloo ziar.
Bon, ñu ngi lay nuyu di la sant, di wax ne dëgg la, nangu ni sa kàccoor ga, mais xam nañ ne Yàlla may na la tuuti xam-xam. Dañoo bëgg sa xam-xam boobu nga si jëriñ jaam yi, parce que ak loo kàccoor kàccoore, xam na ne Yàlla am na lum la may. Te tey si tey bu doon suñu sago, dëgg la doo patriote, mais dañ laa invité pour nga ñëw. Ñun ñëpp tuub nañ pour nga ñëw si ñun, ndax soxla nañ la. Waaw, ñu ngi lay sant nag, di la gërëm, di wax ne nit nitu kese nga quoi. Waaw, kàccoor nga, mais nitu kese nga, parce que lu jógee si xol rek si xol lay duggaat, te dañ lay suivre di gis ni ngay comporté woo, ni ngay waxee. Bon, mu doon loo xam ne vraiment lu rafet la quoi. En tout cas ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi ak kàttan bi ak fan wu gudd.
Ñu lay invité nag ñun patriote yi.
Ñaanal ma njub rek. Comme dama kàccoor, ñaanal ma ma jub rek. Su ma jubee rek baax na.
Waaw, non. Non, du yomb si non dëngoo sax mais da kàccoor, mais du yomb ko.
Mais kontaan naa, man damay ñëw par la force, damay ñëw.
Ok. Ok, di wax nag ki ki dugg léegi.
Kon incha Allah bég naa.
Ma ne ko di wax ki dugg léegi. Adduna yàgg na ak naqar. Gis nga nit ku nekk bu la waxee dara, man am na un jour sama goro, sama jabar, sama doom, ñëpp ci benn soog lañ làqu.
Oh massa.
Waaw, dina métti nag, waaye lépp rek nañ ko delloowaat si Yàlla. Waaw, Yàlla na Yàlla may xolob muñ te way dawlu yi ñuy jiitu, muy yaay yeeg ñëpp, suñ borom delloo leen si aljana yi gën a kawe.
Amin. Amin, amin.
Ñi ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñuy jégaluwaat di tuub bu baax.
Amin, amin. Jaajëf.
Nekkal ci jàmm.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Moment bi ma fekk baaxul, fekk ma am naqar, suma xol bee diis, taluma la sax gaañ. Yow patriote dina waxee nii, fekk kilifa bu toog biir njabootam nga naan ko dangaa kàccoor. Yéen patriote bi, kii bu ko waa APR déggee duñ kontaan ci moom li muy wax nii, lii kenn dina ko def. Yow doo patriote de gaañ. Ndeysaan ndaw si massa. Allo? Allo?
Anissa.
Sa réseau baaxul.
Hi.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Elisa ba ma génnal ci man.
Okay. So I called you a couple of weeks ago because I was telling you that I'm a career focused woman and I was looking for a husband, and you advised me like to look a lower guy, like someone who is lower than me in terms of social status, blah blah. And I met a guy like at the supermarket. He was working at the supermarket actually. But the guy is behaving very weird, and that's why I'm calling you again because I follow your advice and it does not work at all. So I don't know.
Léegi kaay ma takk la.
This is not possible. I do not do polygamy, so
Ne léegi lu ma ci mën? Yow bëggoo wujjee, kaay ma takk la. Comme kay nee naa la lii nga ni kaay ma takk la mu jeex.
Please give me advice again.
Advice bi weesuwul ñëwal ma takk la.
I already have your honey, so please. I'm looking for my honey as well.
Do mun ngaa nekk suma firdawsi wala suma àjjana, loolu kay du sa problème. Yow ñëwal ma takk la rek.
No, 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 no. We cannot have a honey and another one. So honey is honey. Honey, it does it like he said all, like he said it all. If you say honey, mean she's your everything, like to you. So she's everything to you. So it's your honey.
Kaay nga nekk suma caramel.
No, no, no. Honey is better than caramel. Come on.
Waa léegi kaay ma may la mbës.
No, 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 no. He does not look stable at all. So emotionally, he look emotionally unavailable. Yes.
Yeah, lii neex na ma. Maanaam comme dama ko ne ma may ko mbës, mu ne mbës taabulul, maanaam mbës réglewul, kenn xamul ci lu mu nekk. Mu ne émotionnellement mbës stabulul, kii lekk na mbës.
Yeah.
Lii Yàlla na ko mbës dégg. Yow noo xamee ne mbës stabulul émotionnellement?
Because I love you. I like your content. I follow you every time. Every time I'm working in a very big international organization, but I follow you every day because you are smart and everything. So I got a chance like to watch your live with Mbeuss. So yes, and I'm smart.
Maanaam man nga bëgg ci man nga xamee mbës daal.
Yes, I'm enough smart to know if a guy's because I, for example, I know that he got divorced two times, and sometimes you ask him some question about his life, what he wants. He doesn't don't know what he wants.
So come on.
Dëgg la. Ah, mooy live bi ma ko invité woon noonu doon ko laaj.
Yeah.
Très bien, très bien, très bien.
Yeah. I follow you. I follow you. I enjoy your content.
Très bien.
So yeah.
Mbës tax bulul de nii la mel de, moo tax mooma day dugg ci relation tey, génn ci suba, dugg tey, génn suba, boobu ba tey munta am gel.
No, no. Exactly.
Waaw, yow li yow xam nga mbës.
He's emotionally unable.
Yéen a ngi dégg, yéen ñi bëgg mbës, yéen a ngi dégg kii li mu wax, nee na mbës taabulul.
Yeah. Yeah.
Xamul lu mu bëgg moom, nee na mbës xamul lu mu bëgg. Man sa au moins dem naa ba xam li ma bëgg ba ne ci, mais mbës xamul lu mu bëgg.
Mm.
Donc yow ko am xel nga.
Exactly. Exactly. Yeah, that's yeah.
Yow yaa ngi Sénégal ba tey?
I overthink a lot. Yes, I'm based in Senegal actually. I'm back until 2020 20. Yes.
Macha Allah, kon kay mën naa la may jëkkëru Sénégal foofu.
Yeah, but I do not do polygamy, so
Maanaam yow daal ku dul takk ñaareel mu yem ci yow kenn képp, loolu nga bëgg.
Exactly. This is what I want.
Eh waay Samba.
Mm.
Ok, xanaa ma ñaanal la rek, bàyyi la nga dem wurali ko sa bopp.
Okay. And how's about like your advice? Because you know, I'm dating right now a guy that I meet at a supermarket, and Yes.
Lan mooy sa problème ak moom?
I don't know. He does not like, for example, today he was supposed to come to see me and he does not come at all. He said, "Oh, I'm having headache, blah, blah." So he's acting weird in a weird way. So I don't know. I really don't know what. Yes.
Ok.
Mm.
You just continue advice bi, waxtaan ak moom, jéem a xool moom dina changer wala du changer. Bu changer baax na, bu changer wul nag moom nga teg ko ni yekk bu naqari dem sa yoon, dégg nga?
Okay. And I have a very last question, if I may. Right now, I'm going through some issues at my workplace. And for example, I'm at risk in terms of my contract extension, blah, blah. Do you have any like spiritual thing like I can say while praying, please?
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina. Can you say that?
Yes, I will. Yes, I will watch that on the internet.
Okay. Okay, and then you keep saying that for 93 times in the morning and the evening.
Climate control.
Inshallah Yàlla dina la bàyyi ñu jox la contrat bi, ñu yokkal la foofu, dégg nga?
Okay. Okay, 93 time, 39. Okay. Okay, thank you so much.
93 times Is not 39, it's 93 fois.
Okay, 93. Sorry. I'm a little bit stressed.
Yeah, 93 fois.
Okay.
Je dis 93, pas 39.
Okay. Yes, I got you. And
Jippo ngay njëkkale ko ci suuf. Jippo yeltu booba ca.
Allo, asalaamaaleykum Cheikh Ahmad.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi siyaar di la warmaal lu bari.
Jërëjëf mbokk.
Man dama amoon laaj, ab laajte bi nga xamante ne sànq ba léegi maa ngi insister pour jot ko. Dama jëloon wér de Tijaan balaa may ñëw balaa may ñëw fii si France. Ba ma bi ma egsee nag toog lu yàgg wér detuma. Ma may laajte ba xam balaa ma tàmbaliwaat damay jëlaat wala mën naa eggali sama wérd noonu.
Ki la joxoon wirdu mu ngi dund?
Te en plus ki ma joxoon wérd mu ngi dund.
Woo ko mu yeesalal la.
Mu yeesalal ma. Incha Allah. Ak timit damay bari di sikki sàkk lu bari lu bari sax, te lu ma yaakaar tamit daa bari di tas. Ma ni woon tamit loolu loo si xam.
Xaw ma ci dara. Sikki sàkka moom dafa bokk ci nit. Bu fekkee ne nit dafa bari stress, loolu dafay waral muy sikki sàkka lu bari. Yaakaar lu tas teguwut ci lenn lu mooy yaakaar lu mënta nekk rek. Boo logique rek yaakaar yi du tas, mais su fekkee ne li ngay yaakaar c'est pas logique wala dafa dépendre ci nit te nit ñi mën a fen, su boobaa sa yaakaar tasul, ñi ngay jëflanteel ñoo mën a fen.
Aha, dëgg la, dëgg la.
Te Maodo daf noonu dinaa jàmbatu, dinaa kebetu, dinaa yaakaar, waaye Yàlla rek, ilallahi kurbati.
Aha.
Waaw, moo tax yaakaaram musul tas. Man duma yaakaar dara ci nit.
Aha, dëgg la.
Loolu rek la. Waaye nag lu tax sa xel mi di sekki sàkk, da nga bari stress.
Boo stressé rek xel mi du day sikki sàkka, ndax bu stress bi demee ngay xalaat, bu stress bi ñëwee dootoo xalaat. Donc boo defaree sa stress rek, sa xel mi steady. Te sikki sàkka boobu ak xel ñaar yooyu mën na la affecté ba affecté la ci sa relation.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh Ahmad.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Cheikh Tidiane.
Allo.
Allo.
Allo papa.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Papa, man sax dama am problème.
Massa, lan mooy sa problème?
Xanaa sama sëy. Te man yow rek laay topp.
Lan moo xew ci sa sëy bi, bébé?
Dama man sama jëkkër dañuy histoire lu bari, benn problème la daal. Dama bëgg a xam daal instant bii dama war a toog wala dama war a dem. Ndaxte moom nii nii suñu problème bi mujj def ni moom man maa fi bàyyi sama bopp, su ma neexee ma toog, su ma neexee ma dem. Man dama war a xam ba xam man dama war a dem wala dama war a toog.
Da nga war a dem.
Dama ne nee na daal moom du ma may baat, mais su ma neexee man ma dem, su ma neexee man ma toog. Est-ce que def dinaa fi dara compte?
Am nga ay kilifa, da ngay dem wax leen ko, ñoom dinañ la wax lan ak lan nga war a def. Am ngay kilifa, wax leen loolu.
Waaw.
Waaw, ñoom dinañ la wax lan nga war a def.
Beneen affaire mooy man damay ba xam moom bëgg na ma wala.
Demal na li nga jaaxle ba bëgg a dee ñëw di laaj ci conseil te mënoo dégg. Allo.
Allo, waa. Sëñ bi, naa def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Man ci jàmm.
Dama bëggoon benn conseil.
Waaw.
Dama am faru saalum saalum, loo may conseil?
Faru saalum saalum.
Waa.
Lan laa lay conseillé?
Waa.
Am na jabar wala amul jabar?
Am na jabar.
Bum la tëddee benn. Bu la mbokkami bañee bul nangoo sëy. Na la amal njëriñ beneen bu dul waxi kese. Ñeenteel ba bum la contrôler. Ñeent yi boo ko dundee ak moom di nga am jàmm. Bu la mbokk yi bañee boo sëyee da ngay sonn, ndax bu méttee yow la ñuy sacrifier, ndax am na aaw. Bu la dul jox dara, bu la takkee du la jox. Faana saalum saalum ngoro la gën a mën ci yor jabar. Beneen ba tegu ci, bul nangu mu contrôler la, ndax ñoom dañoo autoritaire. Saalum saalum dafa autoritaire ba boo ko neexut, boo ko nuyoo bakkan la lay fayee. Lu ci des na nga jàng jikkoom, doomu nandite nandite lay doon. Lii képp laa ci xam. Yàlla na nga dajeeg bu baax bi.
Jërëjëf.
Am na ñu baax de ci saalum googu mën a yor jigéen, waaye bariwuñ. Yàlla na nga ci daj.
Amiin. Jërëjëf.
Allo.
Oui, allo.
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi cool.
Ñu ngi ci jàmm.
May ma tuuti.
En fait man dama amoon benn laaj.
May ma, may ma. Adama, bàyyil su may live nga may audio, wóorul. Mun nga ma audio loo xam ne warul dem ma teg ko. Téléphone bi laa connecté, yaa ngi foyee lu garaaw nag. Ay rab laa yor, danga may audio rek ma teg ko, fekk you are talking about personal. Yaa ngi foyee safara de, wéruma man, dama feebar. Tubaab bi den ma diagnose autism, ADHD, OCD, PTSP, feebar yi yëpp laa am. Baax na, dee ko def rek, danga may audio rek ma teg ko xool géej. Nen dem rek, bët bu set nga def ko. Fan yi loolu nga xewal. Maa ngi lay avertir, avertir, avertir. Baax na, bisimilah, demal. Soxna si nga ne wéruma.
En fait, man dama amoon benn laaj bu la bëggoon laajte.
Waaw.
En fait, man damay sëy mais nekkuma Sénégal. Wante en fait man ak sama borom kër am nañu doom. Mais bu ñu marié woo, suñu première année de mariage, man bi ma amee doom, après dafa dem julli ji Sénégal. Léegi après mu ñëw, ma wax ak moom, mu ne ma non, moom dootu ko defati et tout ça. Donc du coup xam na moom lan la war a def. Deuxième année bi après mu nekk fii ak man, julli ak man. Troisième année bi mu dem ak doomam. Léegi nag après ma doon la laajte ndax loolu noonu jar nag nit ki di toog a tàgg moom ci sëy bi wala ou pas.
Patientel, bul jël benn décision. Pratiquer patience pendant 6 mois, dina gën a leer ci yow, s'il te plaît.
D'accord.
S'il te plaît, patientel.
Mais aussi genre même bu nekkul loolu sax, mais moom même bu demee sax Sénégal, du dem si sama kër mbokk yi wax ak ñoom wala dara, day dem toog seen kër, après bu ñib si jotee mu ñib si.
Bu fa amul soxla, lu mu fay def?
Mais du comme ça mu dem nuyoo ji au moins jëmmal ma foofu noonu.
C'est pas forcé. C'est pas forcé, du règlement quand même. Bu demul sa papa, bul dem ci papa, mu jeex. Moom sëyut ak sa yaay, sëyut ak sa papa, di daf koy neex mu dem fa, neexut moom mu dem fa. Mën na am ñooñu wan neen ko lu ko neexul, mën na am mënewut ak ñoom. C'est pas forcé, franchement, c'est pas forcé. Bul concentré ci loolu. Sa jëkkër la yow, point. Mais sa yaay sa yaay la, sa papa sa papa la, sa xarit sa xarit la. Mais moom ñooñu duñ papaam. Bu ko neexee du fa dem. Sunna la, rafet na mu dem seeti leen, mais du forcé. Rafetul, man de duma ko def, encouragé wu ma ko, mais dama bëgg nga respectel ko droit wam la, moom la neex defu ko.
D'accord, merci beaucoup, sëriñ bi.
Bul nangu loolu indi problème sa sëy.
D'accord.
Mais patientel.
Ah, mais même bu dul loolu sax, par rapport ak moom aussi ak comportement am, parfois day am ay comportement yoo xamante ni doo sax comprendre.
Loolu déggoon naa ko, moo tax ma ne la patientel beneen 6 mois, sa mbir dina gën a leer. Il faut pratiquer patience, madame. Xam naa ne guddi yi métti na, sa xol fees na, bëgg nga débarrassé ci affaire yi, mais patientel benn 6 mois. Sëy du noonu, yombul. Patientel.
Waaw.
Li ngay daj xam naa ko, maa ngi déglu sa xol bi mu ngi riir, maa ngi comprendre situation yi nga nekk ba yéeg, mais patientel. Bu nit ne allo rek, Yàlla xamal na ma ci moom lu bari.
D'accord, baax na. Mais s'il te plaît.
Déglul li ma la wax. C'est pas que dama ignorer, déedéet, ignorer wu ma say sentiment de, mais dama bëgg nga pratiquer patience. Dina gën a leer.
Baax na, wante sëñ bi, est-ce que après di nga ma mën a jël ci suuf pour que ma mën la expliquer au fond affaire yi, s'il te plaît?
Soo fayee waaw, boo fayu déedéet.
Amul benn problème.
Ok.
Léegi genre après su fekkee di nga ma mën a yónnee ci numéro bii nii, comment dire, numéro bi ñuy fayee et tout ça, s'il te plaît.
D'accord.
Ah, baax na, donc je reste à l'écoute.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ajaratu Ndey Jaañ ma ca Italie, suma ex jarbaat bi, suma ñaareel bi, maa ngi laa nuyu. Yàlla na sa jàmm yàgg, Jaañ. Ndeysaan Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, yàlla neen dee ci bëgg ko waay. Allo.
Allo.
Waaw.
Oui papa. Ziar naa la.
Oui bébé. Delloo ziar.
Ça va, ngi si jàmm?
Ci jàmm.
Man de dama amoon benn problème bu ma la bëggoon expliquer, di la laaj sa xalaat. En fait, man dama nekk ak sama yaay fii nii, dafa am benn jëkkër. Léegi kooku jëkkëram bi bëgguma gis, genre barki démb bi ma njëkkee ñëw fii, parce que moom, bon, est-ce que mën naa wax du début à la fin?
Maa ngi lay déglu.
Genre nous on est trois filles, ñun ñett, sama yaay ñetti jigéen la am. Léegi ñaar ñu mag ñi ñoo ma mag, tu vois, man maay caat. Léegi nag man bokkuma ak ñoom papa.
Nga ne ñaar ñu mag ñi ñoo la mag?
Léegi ma Maman était pas mal, ñoo ma mag.
Oh.
Ma foogoon ñaar ñu ndaw ñi ñoo la mag wala ñaar ñu mag ñi ñoo la mag.
Bokkuma ak ñoom papa. Ñaar ñu mag ñi ñoo ma mag.
Ok.
Man bokkuma ak ñoom papa. Et puis ma maman était pas mariée avec leur père, tu vois. Léegi nag Seen papa dafa ñëw.
Nga ne lan?
Ma maman était pas mariée avec leur père en fait.
Luy loolu?
Genre, on est trois filles et ouais, bëgguma wax fii nii sama, on est trois filles.
Waaw.
Tu vois. Léegi nag man bokkuma ak ñoom papa, man je suis seule. Man xawma, d'ailleurs man xawma sama papa, mosuma kaa gis, xawma ko, mais en tout cas xam naa ne ñoom seen papa juróoma, parce que man sama yaay dafa ma yàgg a wax ne ko ñoom seen papa juróoma, tu vois, non.
Mais ñoom seen papa sëyutoon ak sa yaay?
Non, après moom benn kii la woon rek di dem di voyage fu nekk, tey mu takk bàyyi, suba mu takk bàyyi. Léegi man sama yaay lu may expliqué nee na bu mu ñëwoon bëgg koo ñaan si famille bi dañoo fa bañ, famille bu góor gi dañoo bañ, tu vois. Léegi moom sama yaay bu mu amee ay, ma xool, ay 39 ans yooyu noonu, non, ay 40 et quelques yooyu la ñëw takk sama yaay, comme xam nag. Léegi man comme xaw ma kenn, ma sama yaay kese laa xam, moo ma yar.
Non, li ma bëgg a laajte, ñaari ñaar yu mag yi, ñaar yu mag yi la mag, seen papa takkutoon mère bi?
Waaw, non.
Ok, ci la am ñaari doom yi. Yow sa papa takkoon na mère bi wala moom tam takkutoon mère bi?
Non.
D'accord, continue.
Du coup bu ma ko takkee ñu ñëw fii nii, léegi première année yi mu metti woon trop si ñun. Baay bëgguma gis, bëgguma sentir, bëggu woon dara en fait, bëgguma gis, bëggu woon def dara ak man.